Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net. Asalaamualeykum. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mu mel ni rek ni soxna su baax, soxna su yiw, sell lool, di doomu Mali waaye itam di doomu Sénégal. Soxna Kia Aidara Mboup boo doon daawoon yëkkati kàddoom, benn kàddu rek la lay wax ni dama bokk Mali waaye bokk ci Sénégal. Li ko waral mooy sama yaay di malien waaye sama papa di sénégalais. Yàlla dénkoon ko nag ci wàllum xam-xam lool, ci wàllum xob, ci wàllum pàcc, waaye nag muy jëmm joo xamante ni bu baax lool, xol bu sell, gaaw a jooy lool. Ndax li ko waral mooy tey boo demee sax ba amoo, tey ñëw tiis ko sa soxla ci wàllum pàcc wala sax ci wàllum poos, dala koy jox, waaye di ki ànd ak tur xéewal, maanaam di jooy. Kooku mooy soxna Kia Aidara Mboup, mën lool wàllum social, ki nga xamante ni nag bëgg lool ki nga xamante ni moo di Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye amul sago lool ci sëriñam ba ku ko xam-xamee kook moom di sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu.
Ñoo fi yar wandoo, wax dëgg Yàlla, muy jëmm joo xam ne ndawal guddi la, ku ci jëkk da ngay defee ne yow yaa ko moom. Man de xibaar bi daanu na sama biir kër sax te kenn ñemewu ma koo wax. Wax dëgg Yàlla, kenn ñemewul woon yegsi ci man de. Sama benn doom bii ma dendal, Ngoone Jóob, moom laa gis ma dugg ci kër gi. Mais man Yàlla dafa may ay rawaan, bu dara xewee rek sama doom dafa ñëw taxaw, ma ne ko lan la? Mu ne ma dara. Ma ne ko du dara. Mu ne ma après xale yi dama xool man lan la, ñu ma du dara, kaay dugg si biir. Fekk dama toogoon ne si couloir bi di feexlu, ma jóg dugg ci biir. Mais yaay xaw ma lan la ma wax sax ba wax ma ko. Man dama jaaxle, yëguma feebaru bay di sëy, Mamadou Bay di sëy. Yàlla rek man lii jaam bu ko doon def tey doo ko yeggalee, ndax ku ne dina jël yat, waaye comme kullu nafsin saa yi xattil mawt. Man tey daal metti na.
Faama ñëpp la fajal seen rangoñ fàpp àddina sépp ko jooy. Maam Faatu rek jooyul Faama, ay mbokki maam Faatu rek jooyuñu Faama. Faama ñëpp ko jooy. Faama dafa nekkoon di koy dimbali. Faama dafa nekkoon yore pusoom di ñaw. Faama ku ko xam ci loolu nga ko xam. Man de loolu laa ko xam. Dund naa ak moom 17 at, loolu laa xam ci Faama. Saa yu ma gisul daf may nemmeeku. Bu ma ko woowee 2 fan dégguma ko, ma ne sama doom ji ki mooy sama taaw, ma ne nañu ànd dama seet sama doom ak man dama def Faama dafa nekk sama xel, xam lu xew, mais daal su ma toog si dama koy génn. Ñu ñëw ba fii mu embouteillage am, mun ma yaay tey ñu dem ba suba rek. Ba ñu waxee dañ dem ba suba, ci suba ga lañ ma ko tàggee. Kon nag yal na xippee àjjana firdawsi. Dama koy ñaanal Yàlla, yal na ko maraama malaaka yërmande teeru. Dama koy ñaan Yàlla, yal na suuf sedd ci kawam. Dama koy ñaan Yàlla, lu mu liggéey ci social, lu mu liggéey ci lu baax, yal na ko Yàlla fay. Dama koy ñaan Yàlla ba ko ci jiitu ci bàmmeel.
Di ñaanal Serif Abdoulaye, yal na Yàlla wanal ko ak maamam ji. Jàmbaar yi diine dem na, jàmbaar yi lislaam dem na, ku toppoon ay baayam dem na, ku toppoon ay magam ay dem na, ku xajaalewul woon diine dem na. Ki nga xamante ne Laayeen xam nañu kuy Serigne Ablaye, Tijaan xam nañu kuy Serigne Ablaye, Murit xam na kuy Serigne Ablaye, kilifa diine yi Sénégal yëpp xamoon nañu kan mooy Serigne Ablaye. Ngir lan? Ngir booleem si lislaam. Waaw, kër goo dem tey sëñ Ablaye dugal na fa doom. Tey kër goo dem si tariixa boo dem si Sénégal, boo demee si kër Ablaye, koo fa woo tey am na ku la wuyu. Tudde na Gaynde Fatma doom, tudde na Maam Jaara doom, tudde na Abdoulahad doom, tudde na Fallou doom, sëñ Mansour, sëñ Cheikh Alaaji Ibou Sakho tudde na ko doom, Alaaji Mansour Gueye tudde na ko doom. Kilifa diine yëpp tey boo demee si kër sëñ Ablaye, koo fa wootee am na ku la wuyu si njabootam.
Sëriñ Cheikh Jëmb Fall mu nekkoon rek xalifa général des Baye Fall. Ñu ne nag ci at rek yi mu wujjee boromam, mi ngi wujji boromam ci à l'âge de 95 ans. Ñu ne nag Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall boobu, moom moo nekkan juróom benn xalif bu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñuy ñaan rek Yàlla suñu borom yokk leeram te tas nu ci barkeem. Ñu ne nag Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall moomu nag, ki ko wut di Sëriñ Modou Mind Fall. Ñuy ñaan rek Yàlla suñu borom woyafal yen bi ci moom di Sëriñ Modou Mind Fall.
May tàmbalee rek ci di ko jaal njabootam yëpp, di ko jaal sama frère Waly, di ko jaal aussi Moumi sama xarit aussi, que une femme que j'estime bien, une femme que je respecte.
Mooy Momy Seck, une grande dame sax laay wax. Donc maa ngi leen di jaal rek suñu papa ji. Man sama papa la, Thione Seck sama papa bopp la woon. Bi may def grand théâtre, façon taxaw bu nekk taxawul na ma fa. Ñëw na tamit sagal ma, sargal ma. Donc damay profiter de l'occasion di ko jaal Sénégal yëpp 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 yëpp. Muy un grand artiste boo xam ne il a beaucoup fait pour la musique sénégalaise. Tamit représenté na Sénégal partout dans le monde. Ñëpp xam nañ kan mooy Thione Seck. Bàyyi na fi lekk boo xam ne ñun ñëpp mën nañ ci puiser wu. C'est pas Wally rek moo mën a puiser ci Thione Seck, mais ñun ñëpp Thione Seck bàyyil nañ fi lekk boo xam ne mën nañu ci tibb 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 lu ñu neex, tibb lu ñu neex, jàng tamit lu ñu neex. Un grand parolier tamit dem na, un homme de cœur, un homme franc, xam ne dalay wax lu mu xalaat. Dalay wax direct moom li mu xalaat la lay wax, xalaatam la lay wax. Donc maa ngi koy jaalaat rek Sénégal yépp. Muy nouvelle boo xam ne nag assommé woon na ma pendant 2 semaines. Xaw ma woon sur quel pied danser, xaw ma woon fan laay taxaw, mënatuma def dara. Pour dire vrai, pour être honnête, man du ma waxantu. Pour être honnête, bi ma yégee nouvelle bi, je n'y croyais pas. Dama ne woon non, c'est pas possible, du dëgg. Toog naa un jour, nit yi di wax, ma ne non, du dëgg, je n'y croyais pas. Il a fallu ma commencer di woote, di laajte, ma gis sama papa dem réellement ci jaal bi, ma gis l'ampleur, ci laay ne ah, donc c'est une triste réalité. Muy nouvelle boo xam ne bett na ma trop, parce que yàggul bi ma ko jotee woon téléphone. Mu ma doon jox parole Maria Chantal, parce que dama soxla woon reprendre son boobu Maria Chantal. Mu may jox parole, yàggul bi ma ko joxee. Donc c'était un papa boo xam ne j'avais l'habitude de lui parler au téléphone. Daf ma doon jox ay conseils léeg-léeg. Donc bi ma yëgee nouvelle bi, c'est vrai que toog naa 2 semaines yoo xam ne billaahi wallaahi tallaahi liggéeyu ma, defuma dara. J'ai tout arrêté, toog di repenser à la vie, di xalaataat àdduna. Daf ma gën a delloosi ci Yàlla et tout. Donc di gën a rek jox waajur yi seen cër tamit. Permettre na ma léegi tamit di gën a xalaat, penser à être avec ma famille, rester avec ma famille, parce que on ne sait jamais dans la vie. Àdduna dafa gàtt, àdduna dafa gaaw a jeex tamit. Donc maa ngi koy jaal Sénégal yëpp, di ko jaal Momy encore, di ko jaal Wally, di ko jaal aussi mère Diaga.
Yi mu bon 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 bon, dem naa représenté Sénégal FESPACO, dem naa ba Côte d'Ivoire, dem naa ba Japon représenté Sénégal. Yooyu yëpp dara ñoo may ñu sama réew, sama réew. Te dama fier ci Sénégal bu ma bokk, dama fier tamit ci xeetu Seydina Muhammad bu ma Yàlla boole. Dama si fier, ah, dama si fier tamit. Yàlla bu ma wanee sëñ Saliou Mbacké. Ah, maa ngi sant ñëpp, di ñaanal ñëpp, Yàlla bu kenn manqué. Yàlla na Yàlla def sa àdduna bi yëpp jàmm. Kilifa diine yi, Yàlla na Yàlla yàggal seen taxawaay, may leen gudd fan, wér gi yaram, Yàlla taas ñu ci seen barke. Yàlla nañu Yàlla saxal su jógi, Yàlla nañu Yàlla saxal su jógi, nangu ñu suñu jógi. Yéen nag maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal.
Di wax rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dëgg Yàlla, ndax nit moom bu fekkee dafay bàyyi ko sunu borom, loolu la nu sant. Te ku ne xam ne ni metti na, mais Yàlla rek ñu ko sañ a teg.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax ñu nangu ko en tant que jaam. Waaye yóbbu na ku baax, yóbbu na ku yaatu. Waaw, ndax mbay booy xool dafa mel ni missionnaire la.
Wallaay ndeysaan.
Parce que missionnaire du xool at yi mu fiy dund, mais li mu war a defal nit ñi lay xool. Te boo xoolee li mu fiy def bi mu génneeg léegi, ku nekk ci secteur ba nga nekk satisfaire na la, bégloo la ci, te mosoo dégg cey la mbay wax wala cey la mbay def.
Wallaay ndeysaan.
Wax naa leen li ci gën a intéressant mooy bi mu génnee dafa maintenir ligne am. Nin ko xamee ci colkaam, boo ko gisee rek di nga gis aspect bi fi mu dëkk. Te loolu c'est très important.
Dëgg la, dëgg la.
Te loolu artiste du ko wax, daf koy junj. Muy nit ku wax koo xamante ni lii may wax ci moom, artiste boo ci dékkoon micro mu wax ko, ndax kenn ku ci nekk ji na la ko ci lu baax. Mbay bu la gisee li muy njëkk a rafetlu mooy li nga def, kon mi ngi bàyyi xel kenn ku ci nekk ci nawleem.
Ndeysaan, ndeysaan.
Man sama kóllëre ak moom mi ngi doxante ci sama xew mi ngeen ñëwoon bi mu doon tudd Cheikh Ahmadou Kara.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla xam na ni boobu mbay xam naa ko au distance, mu xam ma au distance, waaye xamante wul.
Xoolal loolu.
Waaye pour wàlla ni la ku baax la te ku civilisé la, parce que civilisation du ci yére. Mooy maanaam dafa yëg xew mi rek.
Mu ñëw fa. Ànd ak ñoo xit ni ma ah sama waa ji damaa yëg xew mi rek mu ñëw fa. Man ko yow de macha Allah ku civilisé nga, ndax civilisation du ci yére mais ci esprit la. Te lii nga def mooy àdduna.
Wallahi wallahi.
Ndax man sax jàngalaat nga ma àdduna. Ndax li nu xam Sénégal d'habitude li nu xam mooy danga may yëgal ma ñëw, boo ma yëgalul ñëwuma.
Wallahi dëgg la.
Nga xam ni ndekete moom ci li nit ñi xam am na ci lum ci denc war ci jàngal nit ñi. Nga xam ni moom ci léppam daf ci doon éduqué.
Ndeysaan wallahi.
Muy nit ku baax ba fasante fa ak ñooxit kóllëre ba dikkati montre jox ko ko. Nga xam ni souvent dafay utiliser yoo xamante dafay tax nit ñi di jàppante.
Ndeysaan ndeysaan.
Lool. Gërëm samay doom, gërëm sama famille, gërëm samay goro, gërëm waa réew mi. Waa réew mi nañu dal. Xët-xët fajul dara. Waa réew mi nañu toog ba lépp lu ñëw ci àdduna ñu jàppe ko xel, jàmm am ci réew mi. Ñi jiite réew mi ñu bañ leen di tuumaal. Ñi nga xam ne xamuñu lu xew di wax lu ñu xamul. Réew boo ca nekk juddu ca màgg ca da nga koy bëgg. Li may tàggoo rek nag mooy sama sëriñ rek, sëñ Moustapha Sy ak Mourchid yëpp, di leen jaale ñoom ñëpp Kaatim Touré.
Dëgg la, mooy sama wax bi rek, sport bu boolewul warut a tàqale. Sport bu boolewul rek warut a tàqale. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñooy moyente xaalis, du ñu ay ennemis, ay adversaire lañ, dañuy liggéey. Bu weesoo bu jeexee rek jeex na. Du dëgg, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Yàlla xam ne li Balla yëg la ñuy yëg. Waaw, Balla ñàkk ñu ñoo ñàkk, parce que papaam ñu ñëpp la liggéeyal. Du dëgg, waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla fu mu tëdd Yàlla.
Dolli Balla ak Sa Thiès, ndax donte wayjur ku ne ñàkk nga ne, mais yaa ko njëkk a ñàkk, ndax ñàkk nga wayjur, lan lay doon ci loo koy ñaaxee?
Waaw, ma leen di wax ñu yokk muñ rek, parce que ñuy ay alal Yàlla suñu borom lañ. Yàlla bu koy sàkk tàggul kenn, te bu koy jël du tàggul kenn, moom rek ay buur. Te xam naa ni gëm nañ Yàlla suñu borom. Ma leen di wax nañ fu mu toll ni ñaan rek lañ ko deseel, nañ ko yokk ñaan bu baax bañ ko fàtte.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix.
Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.